Ñëwaat nañ tey ci rubrique Kujje gu doyatuwaar. Di ku nekk xam na actualité fi mu toll nii. Alhamdulilah, politique bi mu ngi mel ni njaay ak joor. Ku jigi ci politique bi am njaay indi jóob, ku nekk jël jomam jaay ko jox ko ma joojo mu fore ko tamam. Ku jigi ci surtout nag opposition yi laa ñëw tey. Tey ku ci mel ni Khalifa Sall, ku ci mel ni Ousmane Sonko, ku ci mel ni Barthélémy Dias, na mu def mbiita fore na jaay na ngorom, keneen keneen keneen, yéen a ma gën a naw. Balaa mee guma kenn, balaa ma koy farafànce, damay dox rési bu fekkente tey élément am na, ñu xool micro trottoir lan ñu mbedd mi indi, su amul rek ñu daal di centre daal di jël buy bu teg ko. Ah, amul. Donc mi ngi noonu. Donc mi ngi noonu, kon nañ ko kaajal suñu bopp, ndax nee naa leen réew mi waxul dëgg, réew mi yàqu na tubaarkàlla, waaye nag ngelaw fayut làmp, dëgg neexul. Didi suukar bu la sàggoo ne maa ngi sangu dem ñëwaat, xamal ne yeggul ci duus ba.
Ah, dëgg la.
Dëkk bi yëngu na. Sëñ Modou, macha allah, tubaarkàlla, man damaa kontaan ci yow tubaarkàlla, ndax xam naa ne buñ pare dañu daal dugg ci ruq bi rek, nga daal dañuy kii yooyu noonu rek jàll ñu ay affaire, incha allahu taala. Yàlla yàlla fal ñu cet ñun ñëpp. Donc sëñ Modou, réew mi yëngu na, opposition baa ngi màttante, ñu ngi gajjante, ñu ngi yàqante, ñii ngi jëfur, ñii nag ñu ngi gore ak ñi ma ko sañ a wax, ñu ngi toog seen place, demuñ dikkuñ. Ñii nag ñu ngi jaay seen ngor, ñii ñu ngi yàqante ngir lan? Bëgg buzz. Sama maam na daan na wax ne bu fekkee da ngay wax nit ñi bëgg lu neex nit ñi, bu la taxee wax lu du dëgg ak bëgg lu la neex, doo jug ci wax lu du dëgg. Maanaam saa su ne rek safaan ngay daal di wax. Te kon xam nga ne fi ñu ne réew mi yëngu na. Ma jëlee exemple rek ci Barthélémy Dias. Tey man sama wax la, su faloo tey mun naa ne Yàlla ak Sonko la, parce que moo taxaw xaacu ne ko 5 ans incha allahu rabbi di nga ko def ci sa mairie Dakar bi, kenn du la ko xañ te kenn mënu laa tere gañ. Campagnal ko nag, man li ma gis laa wax, faral ma kenn, samay analyse ban la concerné, man maa wax ak sama bopp. Mu ñëw ba gañe ko tey ba mu am lii mu am. Kon kooku yaakaaroon na war naa dugg ci ruqu ngorom, bañ a jaay jomam, jaay ko ma joojo.
Fi nga ñëw neex na, waaye dama cee gis Assane mu daal di njëkkee.
Déedéet.
Ah,
Bàyyi ma, bàyyi ma jox Modou rek, bàyyi ma jox Modou rek, bàyyi ma jox Modou rek mu dawal.
Modou, bàyyi ma jël affaire bu kii.
Non, bàyyi ma jox Modou rek.
Non, Modou, delloo ko Assane.
Bàyyi ma jox Modou rek, déedéet, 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 bàyyi ma jox Modou rek. Bàyyi ma jox Modou Ndax Assane xam naa ay mbiram.
xaaral mu kii ko.
Ay mbiram la yor.
Assane day
Ay mbiram la yor.
Ma Bambi. Assane mooy kii.
Déedéet.
Mooy star bi.
Modou ñëwal. Bàyyi Modou.
Waaw, léegi bon di Assane mënoon na jox Assane ndax
Non, Modou ñëwal.
Non, jëlal.
Am na façon bu muy jàngatee ci politique boo xam ne bu spectaculaire la.
Damay root.
Mais bon, Bambi, wax nga dëgg. Gis nga, politique dafa ànd ak éthique, maanaam dafa ànd ak ngor. Am na nag yenn politiciens yi ñuy gëmloo ne maanaam ci politique tous les coups sont permis. Déedéet, man d'accord ma loolu. D'accord ma loolu. Xam nga tey mën nga tudd kaaw Barthélemy ak Sonko. Man su may reproché dara ñoom Barthélemy, dama leen di reproché li ñu signé ci charte Yewwi Askan Bi. Maanaam ci seen charte yi dafa am ay points yoo xam ne maanaam dafay wax ñi nekk ci biir Yewwi, kenn waru ci am compromission ak compromis ak président de la République. Xam nga loolu dafay xaw a maanaam ñoom bu ñu signé loolu dañoo war a tënku ci charte boobu noonu. Politique nag yàgg na am dualité, kujje yàgg na ci politique, ndaxte boo xoolee Mamadou Dia, yàlla na ko Yàlla yërëm, li koy yóbbu kaso maanaam problème am mook Senghor la. Ndax boobu Sénégal am na république boo xam ne président amoon na, mais président amul woon doole comme ni mu amee nii. Mamadou Dia nag nekkoon na koo xam ne moo jiite woon parlement bi, nekkoon ko am doole. Bi ñu demee ba ay intérêt dugg, ci lañ ko jiiñ. Xam nga politique yàgg nañ jiiñ. Ci lañ ko jiiñ ba yóbbu ko kaso, tëj. Waaw, tuuma tuuma la, ndax après histoire weddi na ne li ñu doon jiiñ Mamadou Ba, Mamadou Dia du dëgg. Waaw, li ñu ko doon jiiñ ci coup d'état ak bëgg a renverser réew mi du dëgg. Ci lañ ko jiiñ, jugé ko, yóbbu ko, tëj ko prison Kédougou. Ba ni ko Senghor après di ko bàyyi, di ko baale. Xam kon politique yàgg na, mais dañoo dem nag fi mu toll, fi jamono toll, askan bi dafa yeewu. Maanaam ay politique mënatuñoo nekk rek di tënk seen i mbir seen i biir nekk, di génn askan wi di leen topp. Bu njëkk nag amoon na. Wante dafa am lu ñu seetlu ci maanaam kujje fi mu toll nii ci nguuru Macky Sall, musu fee àgg ci politique.
Dëgg la.
Abdou Diouf daan na tëj Ablaye Wade. Jiiñ nañ ko fi sax rey maître Babacar Seye. Wante musuñ koo xañ bokk ci élection.
Dëgg la.
Macky Sall nag dafa ñëw commencé tere Khalifa ak Karim. Mu neex. Mu ne nañu tere Sonko, mu métti. Ndax boo xoolee fi ñu jaar ak Ousmane Sonko yëpp, Sonko moom je pense comprendre naa ne dooleem askan wi la. Fi ñu jaar ak moom, bu nekkoon askan bi, comme ba tey Ousmane Sonko histoire lay doon, maanaam histoire ancienne lay doon. Léegi nag waa Taxawu Sénégal, Taxawu Dakar wala ku ni ñu ko mën a tuddee, dañu war a jël seen responsabilité. Xam nga Yewwi Askan bi dañu waxoon ne dañuy ànd dem ci municipal yi, ànd dem ci législative yi, présidentielle, ku nekk demal sa bopp. Mais mënoon na gën a rafet. Mënoon na gën a rafet. Man foofu rek laay xaw a meree, maanaam ni ñu ko doxalee. Tey jii Déthié Fall nee na candidat la.
Aïda Mbodj nee na candidat la, Ousmane Sonko nee na candidat la, mais ba tey ñoom ñu ngi ànd am ci point yoo xam ne dañ ciy daje au sein de Yewwi ak au sein de F24. Mais Taxawu ni ñu génne seen bopp, loolu moo xaw a doy waar te ni ñu ko defee la. Ndax je pense que Khalifa bu xaaroon tuuti rek, lii dugal Ousmane Sonko moo koy dugal.
Dëgg la.
Lii dugal Karim Wade ci élection yi moo koy dugal. Mais nag yàqamtee wax, waxtaan dem naa bokk rek. Maanaam ba léegi nit ñi di ko café ak ñoom. Ñu dem dugg moo leen dugal ci dualité bi ñu am. Ousmane Sonko nag dafa am benn défaut ci politique. Mooy dafa jiital ngor. Te suñu politique yi, nañ ma jéggal, xëy na waruma leen koo wax. Ñu ci bari jiitaluñ ngor. Ndax buñ jiitaloon ngor, am na loo xam ne duñ ko def askan wi. Damay joxe exemple bu ndaw. Ñun ñëpp 2012 dañu ànd fal Macky Sall. Man ñu votal Macky Sall ki laa bokk. Ñu nekkoon fi Walfadjri yëpp xam nañ ni mu doon campagne ak di wax ak Sidy Lamine ñi nañ votal Macky Sall ndax yaakaar la ci réew mi. Mais man problème bi ma am mooy bi may votal Macky Sall dama doon am ñu ma doon xeex. Léegi man li ma mënta comprendre mooy nan lay defee 12 ans di xeex ña ma doon xeexaat te ma génne woon leen ci système bi ba pare. Muy waa PDS yi nga xam ne daanaka buubuwaat na ñoom ñëpp dugaat ci biir Macky Sall. Loolu nag mu nekk loo xam ne maanaam ngor la bu ñu war a andi ci politique, ndax tubaab yi ñoom duñ ko def. Tubaab yi duñ ko def.
Donc opposition bi, lu ñaaw li ñuy dund, pour lan la ko?
Rafetul.
Waaw.
Malgré nag opposition war nañu xam nga démocratie moo laaj dajante.
Parce que opposition bi tam bu defee nii, parti au pouvoir da leen daal di ree daal.
Waaw, Macky Sall loolu la ci jublu woon. Pour man Pour man li mu ci jublu woon mooy diviser Yewwi Askan Wi.
Parce que mi ngi ñaaw.
Ndax Yewwi nekkoon na coalition boo xam ne, écoute, politiquement c'est bien. Ndax politique da ngay jéem a néewal doole sa morom. Mais nag mu nekk ci lu seen. Tey jii Yewwi ni mu mel ci élection locale yi ak ni mu mel ci élection législative yi, Macky Sall du leen bàyyi ñu accès noonu ci présidentielle bi, kon dafay leer trop. Ndax man li ma gëm mooy Macky Sall maanaam renoncé ci troisième candidature bi ni lu bees la ci moom, nekkul lu mu préparé. Contraire bi la waxoon. Ndax jàppoon nañ ne day bokk, ndax lépp lu jëmoon ci côté boobu ci parti ñu ngi ci doon def te waxu ci dara. Léegi nag opposition bi, Macky Sall réussir na ko mooy tas na leen. Mais nag opposition bi aussi da ngay xam ne ki fa ëpp doole Ousmane Sonko la. Bu fekkoon ne Ousmane Sonko ëpp fi doole, kon instant bii nii li ñuy dialogué jàll nañu. Mais lu tax ñu dialogué ba pare, président defaat déclaration ne waat dafay dialogué waat. Tijji na ay bunta pour ñu dialogué. Kon lan la ñuy dialogué waat? Kon c'est-à-dire que dialogué nañu, mais réglé wuñu problème bi, ndax le problème c'est Ousmane Sonko. Te tant que non problème bi Ousmane Sonko la, tant que réglé wuñ ko du ñu réglé problème politique u Sénégal.
D'accord. Donc lu ñu réglé problème mu Sénégal noonu lay jaare daal di feggoog Assane. Macha Allah, sociologue bu mag bi laf ca.
Waaw, sociologue bii de.
Ah, tarkalla.
Ma ne ko Ma ne ko bii sociologue de, boo yëgoon njëkk maa jox, ndax xam naa ni lu ma fi rajaxee gëm ma ko, gëm ma ni dina am ku ko defaraat.
Assane, réew mi yëngu na, réew mi waxul dëgg.
Ma yëgoon nga njëkk maa jox ma rajaxee, bu Muudu ñëwee orienté ko sax nit ñi am si luñ jàpp. Mais lii fi Muudu def ni ma ñëwee yàqu ko, kenn du ko defaraat. Mais am na solo. Mais daal man lu ma mënta nangu, ñu ni képp ku dem dialogue ba maam défiant nga, wala ku dem dialogue ba workat nga, wala ku comme ni nga ko présenté rek, ni nga ko présenté dara baaxu ci. Maam waroo ko présenté noonu. Présentation boobu du présentation bu baax bu mu la dalati. Neel ñi nga xam ne ñooy opposition bi de am na ak réeroo, lan moo war a réeroo gi? Waaye nag boo ne am na réeroo ba pare yut ay xeer di ko tey ñoom Khalifa Sall du noonu. Khalifa Sall tey jii bu fekkoon ni li mu def defu ko moo Karim Wade, ñu àndandoo rek ni nañ nekk si ginnaaw Ousmane Sonko, nañ diglu Ousmane Sonko dina ko régler. Bu fekkee ne élection am na, bu Ousmane Sonko jàllee, ñoom ñaar ñi bu ñu leen tëyee kenn du wax, dañuy toog dong. Kon nag nuñ mën a def ba bokk si élection yi, nañ ko def bokk si élection yi, ndax mën nañoo jubbanti réew mi. Kon daal ñu ngi leen di xaar incha Allah.
Mais nuñ def ba bokk, wuy ma, bàyyi ma leeral la Assane. Assane, nu ñu def ba bokk ci élection yi, ñàkk jom weesul loolu. Bul fàtte ne kër yi ñoo jiitu avant bokk ci élection, te mënuñ leen a blâmer, taxal leen, tuumaa leen ci xaalis. Attends, ma ñëw.
Dama lay wax rek, gis nga nguuru Macky Sall moom ñu tuumaal la fi du erreur.
Du événement.
Ousmane Sonko ngi ni ñu tuumaal ko si Adji Sarr.
Waaw.
Ñii ñu tuumaal leen xaalis. Loolu da nga fi am ñii xaalis, ñii jigéen.
Waaw.
Te teewul nit ñi xam nañ ni tuuma la, ay tuuma la.
Mais tuuma Ousmane Sonko amuñ preuve.
Tuumaa ñeent amuñu preuve.
Mais tuuma xaalis ñoom dañ leen wax ne Wax ne tant de milliards nga jël.
amuñu preuve de. Amuñu preuve de.
Waaw.
Ba léegi Karim Wade mënoo ñu dërëm bi la sàcc.
Waaw.
Gisoo ko. Khalifa Sall gisoo ñu dërëm bi la sàcc. Amuñu preuve, lépp ay tuuma la ak politique. Loolu lañ ñu tegagul.
Mais Karim Wade dañoo xëy amnistier ko. Autant pour moi, libéré ko 2 heures du matin sans raison.
Non, sans raison fan?
Ban politique ban.
Ousmane Sonko ngi ni ñu barakaat ko xëy dindi ko sans raison.
Ousmane Sonko amul raison.
Dañ ko barakaate sans raison, ñu dindi, dama ne la dañ ko barakaate dindi ko sans raison. Nguuru Macky Sall moom li nga gis gisal rek.
Lépp sans Tubaarkàlla, samay wax ko Assane la.
gisal rek, waaw, lépp sans raison.
Macky Sall nee Assane nee na si nguur Macky lépp sans raison di réew mi yëngu.
Ah, réew mi yëpp bu fi tuumaal.
Du samay wax, Assane Guro moo lay wax li la jig jiguma.
Dëgg la, waaye man dama naan Bambi, l'union fait la force. Mbooloo Mooy doole. Da ngay xool ànd bu rafet bi nga xam ne àndoon nañ ko ci élection locale yi. Suñu borom may leen ca ndam. Mu nekk lu rafet, lu nice. Dëgg nga gor ca wax ja. Bu fekkee ñun dañoo booloo toog tey, nga ne nii ak nii ak nii, nañ def nii ak nii, naam am na yoo xam ne duñ ci d'accord, mais na yoo xam ne ñoo koy xeexandoo amal ko suñu bopp. Pour man liy yoon wala li nga xam ne moom mooy jàmme mooy ñu booloo waat rek noonu daal di demee noonu. Mais buñ ñëwee ba ca cappaandaw ga, ku nekk li waaye li Olof Njaay naan maa la bañ, maa xaw ma lan, du maa la bañ. Maanaam Sama bopp ma la gënal, du maa la bañ.
sama bopp ma la gënal.
Ku nekk bëgg a demal sa bopp, kii naan maa gën a lii, te kenn umpalewul ne Ousmane Sonko jamono ji ci opposant yi moo ci teg loxo. Te nag bu dëgg-dëgg rek neexee, ñu bëri nekk nañ fi maire gannaaw Yàlla ak Ousmane Sonko tax. Moo leen door campagne al goxoo gox mu dugg. Te nag buñ amee population tey jii sànni leen seeni carte, moom moo tax. Kon dama naan tey buñ demee ba ca pàndaw, ku nekk bëgg naan man maay demal sama bopp, wor dafa ñëw. Te politique dañ ca yàgg baax di gis nga xam moo di wor. Man dama naan politiciens yi ku ci toog rek fàtte la nga la la fal.
La la fal.
Kon nag nekk na loo xam ne Bambi, man rafetlu ma ko. Man su doon man wala bu nekkoon keneen, dama laan la carrément li nga def naay sul, mais li yoon wala li nga xam mooy li rafet, ngeen booloo na ngeen booloo woon, gor sa wax ja, nga gore la nga waxoon nga jëfe ko. Mais bu mu neex tey rek nga ne tey falu naa, waaw maay meeru fii, lu ma neex laay def, donc damay beru dem sama yoon. Mais liñ naan boo demee tey jii, yow la la yóbbu du yow, du sa doole. Kon boo demee tey jii bëgg a xeexa wala bëgg a jàmbaarloo waat ne tey dangaa bëgg a ne président, dangaa bëgg a, doo falu, doo def fenn. Da ngay mujjee perte. Parce que ci sa carrière, xam nga ci fan lay mujjee yem? Sa carrière bi nga xam mooy âge bi, année yi nga xam nga war a toog ci maire ba. Tey at yooyu rek, parce que boo fa nekkee ne da ngay jéem a defante, yaay perte. Sa carrière politique mooy yàqu. Donc politique mbooloo la. Politique doole mooy dem. Mais bu fekkee da nga beru la dama naan pouvoir bi am nañ ndam de.
Dëgg neexut, politique mbooloo la, waaye politique itam ngor la. Ak ñi ma ko sañ wax, li may wax nee naa charia dàqul politique, araamul, ndax politique démb la. Kilifa diine yi jaar nañ fi, ñëpp jaar nañ fi, mag ñu baax ñi jaar nañ fi, mais ni muy demee fi mu toll ni moo salte, màttante bi, gajante bi.
Ak tam Bambi, doguma la, fan yee passé Ousmane Sonko, kii Barthélémy génn na wax, Ousmane Sonko génn, bu nekk loo mel day mel ni ñoom ñaar dañuy defante. Loolu man pour man na rafetlu ma ko ci Ousmane Sonko. Bu mu topp ko, parce que du saay sam nañ wax dëgg. Parce que moom il est appelé à être président de la République du Sénégal, donc na wax ak maasam.
Barthélémy moom Taxawu Sénégal moom mooy dem di.
Lan?
Barthélémy.
Waaw.
Ah, Xalifa buñ ko
Même Barth, même Barth buy dem, même Barth
Xalifa dañ ko bëgg a naj, ngeen waxee ne naj ngeen.
Tey jamono ji fii fi Ousmane Sonko taxaw tey, bu fa maasaleeg Barthélémy nañu wax bu mu tontuwanteeg moom.
Fi mu ne nii
Jàngat la wala conseil, jàngat la wala conseil wala lan la?
En tout cas daal candidat yi bëri na 30 ci li ma compté gum, te am na ñu ñëwagul peut-être. Waaye jàpp ma ne man sama xalaat bu gàtt 30 yëpp mën nañ dem. Candidat yi gën ko yées ga ndaw, man du jàpp naan du romb 10 candidat, ndax parrainage baa ngi ci ruq bi di leen xaar, dëgg neexul. Te it caq bi li waaja naan sama caq bi, caq bi, caq bi, caq bi kenn rek a koy sol. Te Yàlla nekk ci kenn ci réew mi ak ki Yàlla bëgg ak ki Yàlla tal, ndax ñun ñoo fi nekk di rey suñu bopp. Yàlla fal na bu yàgg, Yàlla bu ñëpp la bëgg. Yàlla amul noonu. Yàlla ñëpp la bëgg, Yàlla ñëpp la fonk, waaye tamit Yàlla ci boppam noppi na, ndax Yàlla mënul fal ñëpp. Kenn rek lay fal, benn président mooy Mënul fal ñëpp.
Yàlla mën naa fal ñëpp de.
Man doo ma dugal ci Yàlla, man loolu oustaz yaa ngi Dégg man oustaz, boo joxee sa contribution ba pare, Damaa bëgg nga ñëw ak ñun après ci chariatu islamiyya lan la wax ci or, parce que wor ak fecc Wor ak fecc kóllëre Moo nekk tey ci opposition ak ñi ma ko sañ a wax.
Oustaz dina si ñëw, Yàlla falu ñëpp. Yàlla lu mu Yàlla mënut. Yàlla lu mënut am na. Kan moo war? War amu fi de. Déet, Non, non, lii moo laaj oustaz bu si bu si dikk de.
Am na ay wax yi nga xamante ne ay waxu biir néeg la.
Non, non, bu si Non, war non, non, lii mu ko présenté.
Te tey ay wax yooyu Oustaz, am na ay ànd yi nga xam ne ànd yu rafet la woon, te tey am na ñuy fecc kóllëre. Oustaz, am na ñi nga xamante ne tey man ak yow oustaz bu ñu nekkee ci néeg.
War amu fi.
Oustaz, Man ak yow bu ñu nekkee ci néeg.
dañuy politique. Ay politiciens lañ.
Waaw oustaz, man ak yow bu ñu nekkee ci néeg, ñu fasante kóllëre, carte gor, man ma xëy génn wor la, fecc kóllëre googu.
Kan moo
Waxu biir néeg bi ma waxoon ak yow, ma génn wax ko ci pénc ma.
Kan moo ko def? Da ngay wax mu leer.
Te dafa am waxu biir néeg, am waxu ëtt, am waxu pénc. Kon tey bu ñu demee bay tamante ak di ñaawante te la net n'est pas net, nee naa leen vidéo tuddul vidéo, kenn ku ci nekk ñu lay vaar, doo seetoo say soxna wala seetoo say njaboot, mi ngi ñaaw te dafay gën a ñaaw. Kon nag yow ginnaaw boo joxee sa contribution, war nga wax ci charia islamia lan la charia wax ci or.
Mais ñan ñoo war? Da nga naan ko diw dafa war wala ñu xam.
Waaw Bambi.
Am baatu war la.
Bàyyi xel.
Yow ko dugal ngay war.
Non, baatu war la fii kenn waru fi.
Modou.
Fii kenn waru fi.
Idi Didi, ñu bàyyi xel ci benn wax bu Abdoulaye Wade waxoon. Nee na promesse politique. Promesse politique la wax. Nee na engagé wul dul ña nga xam ne ñoo gëm loola.
Waaw, ñoo gëm loola, loolu nag la wax dëgg la.
Te li doy waar Modou mooy promesse politique moom la gars yi politique, moom la ñuy campagne. Nañ teg foofu suñu baaraam.
Lu am solo la moo wax jooju nga xam ne Abdoulaye Wade génne na ko ci wàllu politique. Ci laay sampee sama baaraam ni la Bambi, politique bi l'islam di wax garaawul, bokkut ak politique gu Sénégal bi. Lu tax nga laaj ma wor? Lu tax nga laaj ma ni ma Oustaz, boo waxee sa xalaat ba pare na nga wax ci wor. Pourquoi? Parce que politique gu Sénégal bii nga xam ne dugal nañ ci chef religieux yi, faut qu'on se dise la vérité. Dama wax ni boo jëlee kàddu askan ni da ngaa représenté Seydina Mohamed, am nga taxawaay boo war a taxawee. Président de la République moo ñu yilif ñun ñëpp, di suñu kilifa. Sénégal am aada boo xam ne aada politique la Bambi. Mooy dañoo yaakaar suñu kër diine yi. Mbooleem politiciens yi, bu ñuy waaj seen campagne bi, bu ñu ñëwee nañ fi fekk la nga xam ne moom la diine ji bëgg. Ak diine yépp ah. Ñoom nañu teg seen programme. Engagement politique yi di waaj a ñëw. Bàyyi fan ñoom nañu teg seen programme, ñoom këru diine yi. Yonent bi nee na umana ur rusuli maa lam yuxaalitu sultaana. Seydina Muhammad nee na fileeg ñi ngi leen di woowee boromi xam-xam mooy jamono yi nga xam ne jaxasoo wuñu ak les politiques. Bu boobaa nañ leen woowee ay boromi xam-xam. Waaye su fekkente ni ñii war gi nu nekkee ak yàq gi nu nekkee, ñu xam ko alalu ask mais Moodu, milliards yi ñu am, pourquoi dugaluñ ko ci santé bi ñu doon wax sànq?
Billaahi.
Mais jiji fu ñu koy def?
Waaw.
Gars yi ñu ngi noos. Problème bi jamono ji ñu toll, ñu bari seen xalaat mi ngi jëm ci ana kan moo nekk chef d'opposition. Ñu profité ñi nga xam ñu ngi au pouvoir. Ñi nga xam ñu ngi au pouvoir, dañu waxante dëgg. Ñi ngi préparé ku ci nekk noo miinee Ousmane Sonko, noo miinee Barth wala noo miinee keneen ak keneen. Waa pouvoir bi laa lay wax. Nga gëm ko li ma wax looloo am. Nga ñàkk koo gëm, bu dee da ngay politique nekk au sein, di nga comprendre ni képp koo xam ne jàpp nañ yaa ngi waaj a jeexal. Te ni Macky waxee, mel na ni koo xamante ni mi ngi waaj jël ay lengem pour joxe ko. Gis nga Bambi, nañu waxante dëgg. Man dama yàgg wax ni Sénégal, Yàlla na ko Yàlla jox ki mu jikk.
Wallaay, mooy li mu wax sànq.
Koo xam ni bu ñu ko falee bàyyi sax Sénégalais yëpp yeewu ci yërmande. Yàlla na ko Yàlla jox réew mi, kookoo moom réew mi. Xamuñu ne kan lay doon, mais kii ñëw Bambi, Yàlla na Yàlla def muy jigug Sénégal. Su ko Yàlla indee muy jigug Sénégal, jàmm am fi. Mais ku faut qu'on se dise la vérité, Sénégalais yi sonn nañu, Sénégalais yi dee nañu, Sénégalais yi tàyyi nañu, nit ñaa ngi dundee problème, ñëpp jaay nañu seen ngor.
Pour lan?
Pour lan Bambi? Xam nga côté politique gu Sénégal dafa salte. Man dama am sama tonton, sama mag, sama papa boo xam ni daf gis nga daf maa nettali politique gu Sénégal ci Mamadou Dia ba fañ toll.
Waaw, loolu la mos a
Lu mu ma mës a wax muy Mbaye Ndiaye, maa ngi koy nuyu, ma nga ca Saint-Louis, moo ñu yar. Mais gis nga maa ngi ziaraale tam góor gu baax ku xam politique gu Sénégal ko li nga laaj ni muy suñu tonton góor gi ma koy Sall nekk ca Thiès, di ku baax moom tam. Gis nga Bambi, li nga ma laaj ni, mais ñun ñëpp dañ ñu koy laaj. Opposition bi, nañu waxante dëgg, neexul ba neexul, faut qu'on se dise la vérité. Gis nga Modou, ku waxul dëgg rek wax fen. Man sama gis-gis personnellement, jamono bi ñuy campagne ñoom ñëpp, Sonko, Khalifa Sall ak l'autre Barthélémy, Mais Déthié, mais ñoom ñoo bokkoon ay xalaat.
Barthélémy Dias.
Neexoon.
Ñoo bokk opposition bi nga laaj yow.
Waaw.
Ku jë opposition bi nga wax.
Opposition bi laa wax.
Man ni ma gisee Khalifa, parce que bul fàtte, am na benn jour ma gis Sonko def benn appel lu reetaan ci seen benn débat, ni sax sama waa ji xaw ma naan façon boobu. Yaa ngi dégg Barth position bi mu taxawee, ànduma ci ak moom.
Jaaxul.
Je dis que waxuma ni Sonko moom mooy diriger affaire yi, mais su gis-gisu Sénégalais yi, ànduma ak Sonko, ànduma ak Macky, sama carte maa ko moom. Bu ñu ñëwee suba la élection laa xam ku may woteel. Mais wax dëgg tam, ku ne am nga ci droit.
Daa
Ala aqu yaalu wala yola ali. Ànduma ak Barthélemy ci geste bi mu def, ni mu doxee ak Sonko, ànduma ci.
Barth dafa
Est-ce que xam nga Oustaz, Mais oustaz.
Donte la Barth ku ma neex politique la nag. Façon Na leer, mais
Oustaz, oustaz, dëgguma la. oustaz, dëgguma la. Est-ce que xam nga lu indi seen problème?
Xawma ko.
Kon lu tax nga bëgg a condamner parti?
Déet, attention.
Assane, Oustaz, baal ma, ma dimbale kii Assane, li Oustaz wax dëgg la. C'est-à-dire que nit ñi lu ñuy gis. dañuy xool xool.
Li ñuy gis dañ mën a wax.
Waaw.
Barthélemy dañ ko seetaan mu dem ci plateau Papa Ngagne.
Billaahi.
Ne bu Khalifa bokkul, Ousmane Sonko laay àndal.
Waaw kay.
Ñu laaj ko ci Macky Sall, mu ne du ma wax ak Macky Sall. Wax am yu mu wax soo xam ne man du ma ko wax président. Ndax man suñ njiit doo ko respecté di ko waxee wax boobu noonu.
Aw ma ci woon soxla.
Ñu toog ba ci kanam. Maanaam ci lu matul 6 weer. Ñu gis même Barthélemy bi. Lam doon wax Sonko mu koy wax safaan bi. Ba di ko jiiñ. ñoo xam ne Déglul, déglul.
Mais laataa loola. Laataa da ngaa tëb laataa loola.
Tëb ma dara, dañuy dem, xam nga Temps bi mu ngi dem. Yewwi Askan Wi dañoo am charte bu leen tënk. Yewwi li ñuy jàpp Waaw, non, Yewwi li ñu jàpp mooy Taxaw dañoo wor charte boobu noonu bi ñu demee wuy ji Macky Sall.
Charte moom pare woon na.
Ndax ci biir charte bi dañ ne amul ku ciy wax a Macky Sall li ci complot wala ci complot ci ay yëgoo. Ñu Taxaw dem dialogué ba d'accord ci lenn, mooy que ne Khalifa dina bokk, Karim dina bokk, waaye Sonko du bokk. Ndax loolu mooy li ñu d'accord su ma ko mënee tënk. Ndax buñ ne ñii bokk mooy ñi nga xam ne purgé nañu seen peine ba pare, muy Khalifa ak Karim am seen peine jàll na, wala ñu ne ñi nga xam ne président da leen di baal. Li gënoon yomb pour man, ñëpp bokk, nañu dindi disposition boobu ci code bi mu jeex, ñëpp bokk. Bu ko defee boobaa ñëw waxtaan bi dinañ ne Voilà, dinañ ne ñun ñëpp la.
Macky Sall daal ku mu bëgg nga bokk.
Xam nga.
Mais li andi problème mooy bañ arrêté loolu, oustaz nga baal ma.
Waaw, am problème.
Sonko dafa gis ne moom la ñuy waaj a écarté.
Am solo.
Mu génn wax.
Te muy dëgg.
Te loolu mooy dëgg.
Te loolu mooy dëgg.
Léegi nag li jaaxal Voilà, li jaaxal nit ñi ci Barthélemy mooy.
Te loolu mooy dëgg. Te loolu mooy dëgg.
Barthélemy moo wax wax fee lee te xale yi ci doon nàmp feraguñu.
Loolu Sonko gis te ñëpp gis
Loolu moo andi problème bi.
Man daal Modou.
Te loolu mooy dëgg.
Mais bi mu waxee ne dañuy am na ku dem si Macky.
Ma ñëw, ma ñëw.
Loolu moo naqari Barthélemy, xam nga Barthélemy.
Waaw, na ko naqari parce que loolu la def.
Non, non, moo ko
Loolu la def. Barthélemy làqatuwul, loolu la def.
Ma ñëw.
Barthélemy moo waxoon soxlawul gisante ak Macky Sall.
Dama
Tey bu demee.
Mais bu demee réew mi tax mu dem.
Barthélemy moo ne woon soxlawul gisante ak Macky Sall. May ma ma waxal la.
Dama lay wax.
May ma ma waxal la, Assane. Làmmiñ du lekk morom ba ñorul.
Waaw.
Barthélemy.
Bambi waxoon na la nga def nga laal
Yow li ngay wax dara safu la.
Waa léegi ba oustaz àggale.
Li ngay wax dara Ma ñëw.
Waa ba oustaz. Non, non, waa léegi ba oustaz Non, non, yow laaj nga oustaz ba pare.
Oustaz, xaaral ma tontu ko Ma ne Yow dama ne may ma.
Yow laaj nga oustaz ba pare. Yow laaj nga oustaz ba pare, oustaz doxalal.
Waaw, ma ñëw.
Xoolal
Boo ko defee mu génn.
May ma wax Assane.
Laaj nga ko pare, oustaz doxalal.
Yow de xam nga ne Rasulullah naa la kii de xam nga ne kii gis nga Assane mii.
Non, laaj na ba pare. Oustaz
Dafa intéressé Sénégalais yi.
May ma waxal la.
Waaye bi ñu toll. Ñu baal ma rek. Dafa intéressé Sénégalais yi. Xam nga laaj nga ma question bu am solo. Lan moo boole? Lan moo boole Barth ak Sonko?
Sonko ak
Waaw.
Baa yëg nga ni politiciens yi li leen boole mosuñu ko wax.
Te duñ ko mës a wax, te duñ ko xam.
Waaw, duñ ko wax.
Attention.
Te duñ ko mës a xam.
Source la. Boo bëggee dégg dëgg, coalition Yewwi yi. Ba gëm nga ni ku ne sa bopp nga gëm.
Waaw.
Te pourtant ñun ñëpp xam nañu Sonko moo leen ëpp doole.
Kenn bëggul.
Wallaahi xam nañ ko, dëgg la kay.
Kum ci neex xam nga ni Sonko moo la popularité. Kum ci naqari xam ànduma ak Sonko na leer. Man nit laa ko xam.
Loolu loo ci leeral yow? Mais loolu loo ci leeral yow koy waxal rek.
Non, déglu.
Jurul leeral.
Non, suba la élection man.
Non, jurul leeral.
Waa kër ñu ma seetaan.
Mais jurul leeral ki nga faral.
Suba la élection, xoola kenn laay wax ki may voter muy sama soxla.
Jurul leeral. Man de
Te sa soxla sax bu la neexee war a ko.
Dama lay wax, maa ngi moom wax non.
Parce que vote moom c'est confidentiel.
Bambi Maay wax ak moom ni ko lii moo xew ci réew mi. Yee ko moom sama soxna ba mu yeew. Sa carte jël ko joxal ko diw.
Ah, loolu
Ndigal la, ndigal.
Laaj moom.
Da nga ko war a bàyyi.
Damay laaj sama droit la. Ak moom te du lu ma koy forcer de. Lii moo fi xew. Bu ma déggalee def li ma ko wax. Parce que du ma joxe sama carte par intérêt. Waaw, genre boobu la.
Xool ko.
Su may voté moom du ma joxe sama carte par intérêt.
Macha Allah.
Non, da nga ko war a joxe par intérêt nag.
Intérêt bi lan la?
Intérêt.
Waaw, bu ma koy joxe par intérêt, intérêt bi xam nga lan la?
Intérêt tax ma koy joxe.
Pas intérêt personnel mais intérêt collectif.
Déedéet, intérêt diine moom laa la nit war a wax.
Waaw, mooy lu collectif rek.
Mooy collectivité bi ngay wax.
Waaw.
Xam nga ban nañu waxante dëgg, dama la bëgg nga am loo xam ne Assane ñun ñëpp nañ ko xam. Dama ni la format bi Khalifa doxalee ak su ak Barth laa la wax. Format bi. Maanaam ñun li ñuy seen ci seen i kàddu. Waroo yow ko di la woon Idrissa Seck dina ànd ak Macky Sall, di nga ko gëm.
Mukk ci àdduna.
Ba muy ànd ak moom nag, ku ko gën a mën politique ci Sénégal yeewoowu fi. Te dis la vérité, Idrissa Seck laa la wax.
Dëgg la.
Ku ko dàq politique yeewoowu fi, waaye ndekete loo fort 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 am na Macky Sall, xam nga ñii di wax ñëpp du seen morom.
Te
Li ma gëm personnellement ci côté politique, kenn dàqu ci politique Macky Sall. Parce que wax nga ko sànq, fexe na ba coalition Yewwi bi mu dóor fa marto.
Waaye
marto yu dal. Mais ñoom dàq ñu ko politique, te pourtant ñoom ñoo doon wax luy xam loo xam.
Oustaz, Waaye moom tamit parti ma ngi jaxasoo.
Noppi.
Dina
ngi Ndax wuy ma, ndax wuy ma, may ma, may ma waxal la, wuy ma, wuy ma waxal la, parce que tey jii boo toogee wax ne leen jox leen ma carte blanche, ku ma désigné ngeen d'accord ak man loolu.
jaxasoo.
Ñii nekk ci suuf di def janaxo janaxo coy. Ñoom di gas di wàcce muy mant di sedd di ngunguni. Kenn ku ci nekk foofu mu toog fa tey lañ bëgg a toog. Nañ waxante dëgg.
Li am laaj
Nañ waxante dëgg. Kenn ku ci nekk moom déjà tam moom la fa mu sukkandiku woon moom.
Mais day laaj ñi wala Moom day laaj.
May ma, moom fa mu sukkandiku woon.
Li muy wax ni lan la?
Moom fa mu sukkandiku woon nii wii nii non googu. Man je préfère sax man wax ji damaa jàpp dafa teel a wax parce que moom tamit jaxase na opposition bi, jaxase na partem, parce que tey ji moom xam na ne jeexal na. Waaye ñu koy ñaanal mu génn ci la grande porte, incha Allahu taala.
Man daal fi ma lay delloowee.
Maintenir kàddu rek sàmm.
Fi ma lay delloowee daal, fi ma lay delloowee sa kàddu.
Oustaz nga daal tëjee foofu rek.
Waaw, fi ma koy delloowee kàddoom Mooy Bambi daal nañu xam ni suñu politiciens yii Assane daal nee na ni ñu leen gisee nañ leen jàppale.
Waaw kay, loolu daal.
Man daal loolu laa gëm.
Waaw.
Ni ñu leen gisee.
Ak ay politiciens du ñëpp la ñuy jàppee noonu. Oustaz, ñuy gore ba tey ñu ngi gore.
Xam nga tey.
Man ci ñàkk ngor ci Souleymane Ndéné Ndiaye laa njëkk a gisee bi ne du musa transhumé, kuñ transhumé war laa war a rey.
Waa léegi
te moo fi njëkk a transhumé yaa ngi dégg kon loolu noonu ñuy toog seen ngor ñu ba tey ay Idrissa Seck ñoo fi jaay seen ngor, mën nañ leen a lim, ñun ragaluma lu may wax. Je pèse bien mes mots.
En tout cas yaa ngi tudd ay tur te yaa ngi wax loo
Bien sûr que oui, ñuy toog di gore ba tey ñu toog di gore. Man de Senghor, xam nga lan lay ñaan? Damay ñaan rek Ousmane Sonko, billaay Yàlla boo fi oto tarix, ndax boo fi oto tarix suñu xalifa fu ñu jëm maa ko wax, parce que ñëppay ñaan barki yonent Yàlla Muhammad bés boo wootee tarix, parce que xale yi ko di wax léegi may leen ma rek.
Wax ji nan la mën a génn?
May leen ma tëj, waaw, may leen ma tëj, may leen ma tëj, may leen ma tëj.
Waaw, waxit la, waaw, waxit la.
Assane, may ma tëj. Wax la nag dégg la laaj, ndax Alaaji Maalik bi ne poñe na Yàlla.
Amuñu dégg dégg.
Dañ fa am ñu ne ko ndax gis na Yàlla. Wax la nag dégg la laaj, ndax maanaam tolluwaayu réew mi moo toll ni ni mel. Jamono ju nekk ak kii xew ak ki Yàlla bëgg ak ki Yàlla teg ci xole. Waaw nag Ousmane Sonko Yàllaa ko def ci xole jaam, kenn mut dara. Ku bari kalaamel Yàlla li ngay wax yow gëmoo ko, rek la sa bopp, xam naa fi dafa maa yow.